Asalaamaaleykum rahmatullah, mbokki internet yi Gandoul Info TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax, di am mbégte ak contentement présenté leen suñu émission bu bees tàkk, ñu tuddee ko À la découverte. Tey nag mu tombé bés bu spécial, mu nekk bésu tamxarit. Ñu fas yéene ànd ak benn ndaanaan koo xamante ne Sénégal yëpp xam nañ ko, waaye rawatina fi nga xamante ne mooy commune Diass. Ah, ñu ngi nii buntu këram, dañuy daal di dugg si biir rek, incha Allah, ñu wan leen kan mooy suñu kan la ñu war a xam tey ak lan la toogee fi nga xamante ne moom mooy këram. Kon ma ànd ak sama caméraman bi rek, ñu daal di xuus ci biir, ah, ñu xool suñu ndaanaan bi nu mu toogee ci bésu tamxarit bi tey. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Ça va, na ngeen def? Yéen a ngi ci jàmm? Ça va bien. Borom kër gi de la ñuy laajte, madame Aziz.
Mu ngi si biir.
Mi ngi si biir. Ah, kon gars yi nañ dugg si biir gaaw. Ah, daa mel ni lii cere ji la. Kër gaa ngi xeeñ neex, nañ dugg xool madame Aziz. Ba pare nag tamit mu won ñu fan la Aziz toogee moom tam. Salaamaaleykum. Ah, kër gaa ngi xeeñ neex. Ah, madame Aziz, macha Allah. Li nga sàjj mbaa xeeboo ko rek?
Ah, xeebu ma ko moom.
Ah, ni ngay taajale daal monsieur Ciss reer nii daal.
Waaw.
Ah, macha Allah, lii saf na ma. Ah, dafa mel ni daal madame Ciss pare na.
Ah, yaa.
Li nga xamante ne mooy reeru tam xarit bi, waaye kër gaa ngi xeeñ neex.
Waaw, mu ngi noonu.
Waaw. Ana monsieur Ciss, fu mu toogee moom?
Monsieur Ciss mi ngi ci kaw, mi ngi ci salon bi.
Asalaamaaleykum. Comme.
Oui, entrez.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ah, ndaanaan a toog nag.
Ñii de waa Gandoul TV la. Gandoul TV.
Ndaanaan a toog, ndaanaan a toog.
Yéen bett ngeen ma, ah, yéen.
Ah.
Nu mu demee noonu?
Ñii fi.
Yéen a ngi si jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Ça va, naka coono yi?
Ça va nii rek. Ça va.
Naka coono yi?
Alhamdulilah.
Yéen a ngi si jàmm?
Cool cool.
Lu toll ni jouru tamxarit sax ngeen bett ma nii.
Waa, gis nga.
Bon. Kon kay fu mu ne nii kay ça fait l'occasion ngeen laal ci cere yi.
Waaw, mbokki internet yi Gandoul Info TV, comme ni ma leen ko waxee sànq si bunt bi, ah, kii lañ seet si woon, mu nekk ndaanaan kuli fàddin, xam ne kenn du ko présenté fi nga xamante ne moom mooy Diass, voilà, muy Aziz. Aziz.
Oui.
Nuyu nañ la, ziar nañ la.
Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm aussi, di leen jaajëfal, di nuyu ñi nga xam ne aussi ñoom ñoo bokk diwaan mooy tundu Saafeen, di nuyu Sénégal, di nuyu àdduna bi aussi. Di leen dolli, di leen ñaan, di leen baalu àq aussi, di leen baal àq, di leen ñaanal Yàlla sunu borom, Yàlla yóbbu leen ba ci kaw a kaw a kaw aussi, ba seen Gandoul TV bi Yàlla def ko mu nekk ay télé yu bëree bëri.
Amiin.
Ba ngeen di siiwal événement Saafeen yëpp.
Amiin, amiin.
Incha Allah.
Amiin yaa rabbi. Ñu daal di profité ñun tamit, ah, di baalu ñëpp ak, waaye tamit di baal ñëpp ak, di ziar kilifa diine yi nekk si àdduna bi yëpp. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare, ñu jiital ci suñu sëriñ di Maulana Cheikh Baye Ewal, Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Waaye tamit di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo tëdd si lali hôpitaux yi, Yàlla defal leen gracias ci bésu tey gi, mu fëggal leen seen bopp bañ delluwaat ci seen njaboot yi. Ah, ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla may leen ba ñu delluwaat ci seen njaboot ci seen sago. Di ñaanal àdduna bi yëpp, di ñaanal tamit umma islamique bi yëpp, incha Allah. Waaye Aziz, niñ la fekkee ñu nga toogee nii di muuñ, daa mel ni lu ñuy xeeñ ci suuf moo ñëw ba fii de, virus bi.
Waaw, mais xam nga rek, madame moom bu xesee dugg ci waañ bi moom, man damay bëgg ba keroog may lekk ba pare, ma tëdd njaaxaanaay. Et puis moom daal, macha Allah, man xawma fu mu jàngee togg nag, mais moom moom macha Allah.
Ah.
Waaw, moo tax toujours rek damay ñaanal yaayam rek. Waaw.
Macha Allah, amin yaa rabbi. Ñu daal di lay dalal ci li nga xamante ne mooy suñu émission À la découverte lañ ko tuddee. Ah, ñu dalal la ci tey jii.
Émission bi dama ci kontaan, di kontaan ci waa Gandoul TV, surtout moi seen directeur bi muy El Hadj Mactar aussi, ak yow Oumy ba, parce que sa liggéey dafa rafet vraiment. Bon, mën naa ne du benn yoon ngeen ma tàllal micro, du ñaari yoon aussi.
May kontaan ci loolu, bon, di ci am mbégte aussi. Parce que nit surprise moo tax loo gis ci àdduna. Comme donc da ngeen ma def surprise. Loolu moo tax affaire bi daal vraiment man na leen Yàlla fay daal. Waaw, loolu laa lu mel ni jouru Tamxarit aussi. Ma di ci ñaanal suma papa aussi à chaque fois, chaque Tamxarit dama ne woon fas yéene naa aussi di ko ñaanal. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Ñi nga xam ne aussi faatu nañu ci àdduna bi aussi, Yàlla na leen Yàlla xarel àjjana te jégal leen. Ak même bi ñu am tey aussi, kooku suñu papa la, suñu lépp la. Muy papa Omar Diarra Ciss, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana.
Amiin, amiin.
Aljana bu gën a kawe ci aljana yi donc.
Amiin. Aziz, dañu bëggoon nga wax tuuti ñi nga xamante ne ñooy mbokki internet yi di seetaan ni à travers Gandoul Info TV, ah, suñu émission bi À la découverte. Bëgg nañ xam lu bare bare si yow, ci sa circuit, ci say jaar-jaar ak yooyu. Mais laataa loolu rek nga wax ñu kan mooy Aziz Diass.
Ñu di ma surnommé Aziz Diass. Donc di leen wax ne émission bi waa Gandoul TV di def ak man, bon, damay ñaan Yàlla aussi mu sax. Bon, à chaque fois ñu di ko def ci nit ñoo xam ne aussi ay différents nit lañu. Donc boo xoolee aussi man ni ma mel ak ni suma papa meloon, Yàlla na ko Yàlla yërëm xare ko aljana. Mu nekkoon nit ku modeste. Donc parce que fi ñu dëkkoon ay taax la woon, kër yoo xam ne aussi dañ ko, mën naa ne ay kër yu taaba taaba la woon, fee lañ dëkkoon ci suuf. Yàlla dogal ba li ñu am mu fekk ñu fi. Parce que Yàlla sunu borom mooy def nit li mu doon. Sama papa ma di ko ñaanal, man bu ma melee nii grâce à moom aussi. Ak suma yaay. Sama yaay bi nga xam ne bon moo ma jur. Muy Adja Ndeye Diouf. Bon, Yàlla na ko Yàlla bàyyi fii ba ci kanam a kanam.
Amiin, amiin.
Ak aussi di ñaanal aussi suñu sama yaay bi nga xam ne moom moo ma yar, muy yaay mère Guignane Faye. Mu ngi fii ci kër gi. Aussi bu ma melee nii aussi grâce à moom, parce que moom moo ma yar, tette ma. Donc dama daan sax ñëw ma tilim, moom mu tee ma, ñamal ma, caw ma tuuti, mu sang ma, et puis ba ma mel ni ma mel nii. Loolu aussi dama ko ci ñaanal Yàlla sunu borom. Donc ñu nekk ci loolu, sama papa yar ñu ni mu ñu war a yaree, dugal ñu école. Bu ñu daan jàng école français, ba Yàlla dogal ñu jóge école français, bu ñu ñëwee mu dugal ñu école arabe bu toglu, ñu jàng. Donc ma jàng école français Diass, école Demba Juma Faye. Ma jàng fa ba Yàlla dogal bi may waaj a def CM2, mu indi ma fii, ma def fii CM1 ak seen directeur bi Gandoul TV. Ma def ak moom CM2 fii. Bon, bi ma defee CM2, Yàlla dogal man aw ma entrée en sixième, ma am certificat, mu yóbbu ma garage Benteñe, ma jàng fa CM2, ma am entrée en sixième garage Benteñe. Ma jóge foofu dem Mbour. Bon, à l'époque sama papa mu ngi am ay chantier Mbour. Su ma demee liggéey, su ma demul jàngi damay dem liggéey ànd ak moom. Su ma demee école, bu ma wàccee ma dem chantier bi nekk ak moom foofu. Ba Yàlla dogal li mu am ci la ko commencé, Yàlla commencé ko di wërsëgal ci loolu. Ma def sixième, def cinquième, Yàlla dogal ma bàyyi njàng mi. Parce que bon, gis naa ne comme commencé naa liggéey, te xam nga paa yi aussi booy jàng di jël P wala deuxième, dañu yaakaar ne war nga mun a nekk président de la République ci Sénégal. Non mais c'est sérieux. Donc am na loo xam ne aussi xaw naa ko bàyyi. Donc mooy que ne bi may jàng CM2, sama papa yóbbu woon na ma Prytanée militaire bu Saint-Louis pour ma def nekk kii. Ma def concours bi at mi nekk fa tuuti, après bon, je laisse, ma bàyyi. Continuer njàng école mi, ma bàyyi. Parce que gis naa ne donc bi ma tolloo foofu, jàpp naa ne donc sama yaay maa ko war a dimbali, parce que moment yooyu man jom laay demee. Ma ne sama yaay maa ko war a dimbali. Te bugguma ëllëg mu romb buntu kër goo xam ne aussi day am sonnerie muy laajte lii lan la. Malgré bon nekku fi yaruma, ma ne non, man maa ko war a dimbali. Te sama objectif ñett la woon ci àdduna. Mooy que ne sama yaay naa ko yóbbu Màkka, tabaxal ko kër, tuddee ko doom. Yàlla bu ko neexee sax.
Ah, macha Allah, nañu tegagum suñu baaraam foofu noonu.
Voilà.
Ah, balaa ñoo gën a xuus ci ki nga xamante ne moom mooy Aziz Diass. Ah, ndax gis nañ ne tur bi àgg na foo xamante ne moom tubaarfakàlla, macha Allah. Mais dañu tombé ci bésu Tamxarit tey jii.
Tamxarit ñu yàgg di ko féetee, bëgg nañ nga wax ñu tuuti sa enfance, noo daan féetee tamxarit bi ak tamxarit bi nu mel ak yow tey jii, ndax am na changement ou pas? Ndax gis nañ ne xale yi ñu ngi préparé wu di def seen kii yi. Nga wax ñu daal noo daan féetee sa kii tamxarit.
Bon, tamxarit bi taajaboon lañ ko daan wax. Boo daan ñëw ba ngoon jot, bon, dañ daan sax xiifal, dañu naan non, dañuy xiifal pour cere ji ngoon. Wax dëgg fa Yàlla sunu borom, bu ngoon jot daan jot, dañu daan ñëw lekk cere ba suur, déguisé wu, sol suñu déguisement et tout ça, peinture kanam yi, poudre, xaw a def affaire yi nii, comprendre nga, yow yaa ma gën a xam. Parce que booy li ñuy def léegi du taajaboon laa wax. Ñun dañ daan dem ba ay Kaxan Bay, ay Kodang, ay mbir jam. Bu ñu demee taajaboon ba pare, bu Yàlla dogalee sa ëllëg sa, bu ñu ñëwee, li ñu am yépp ñu teg ko, muy ceeb, ay dugub, lépp lañ daan jox, même xaalis maire yi jox ñu ko. Bu ñu ñëwee, ñi di naan non, ñun mbaxal la ñuy togg, ñii di naan nañ jaay ceeb bi, ñii di naan xam nga. Mais bon, temps yooyu mbaxal yooyu, temps yooyu ak mbaxal li léegi, xam nga du benn. Parce que mbaxal bu njëkk bi da ngay ñëw rek wut sa benn yabooy teg, baxal ceeb bi. Mais noonu la daan demee. Bu ñu ñëwee rek lekk ko, et puis buñ ko lekkee tey, bu subaa ceeb bi day des, ñu defaat ko, et puis affaire bi jeex na, xaalis bi ñu séddoo ko, kenn ku ci ne dem. Ñu ñaanat Yàlla sax tamxarit ñëwaat ci nu mu gën a gaawee. Parce que benn yoon lay nekk ci at bi. Voilà, donc di ñaanal Yàlla sunu borom aussi, Yàlla bàyyi ñu fi ba ci kanam, ba ñu koy féete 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 ay ati at. Ba Gandoul TV aussi, comme ni ma koy waxee rek, mu nekk télé.
Amiin.
Man ma nekk ci actionnaire sax, pourquoi pas.
Incha Allah. Ci bu baax a baax, mais dañuy daal di xuus carrément ci ki nga xamante ne moom mooy Aziz Diass. Ku nekk foo tourné yaa ngi dégg Aziz Diass, Aziz Diass. Ñu xam la ci acteur de développement, ñu xam ne bañkat nga. Lan moo la gën a poussé si loolu moo tax?
Bon, li ma gën a poussé ci loolu mooy suma askan. Mooy li ma la wax sànq rek, man toujours damay naan jom laa war a demee. Parce que nit kuy demee jom aussi, Yàlla sunu borom bu la tegee dara, mooy que ne Yàlla bu la tegee kilifteef, wala mu jox la baat nga war a wax, wala xaalis, da nga ko war a jëflante ak nit ñi. Bu dee baat nga war a wax, da nga ko war a wax, parce que ëllëg Yàlla dina la ko laaj. Li ma la joxoon, nan nga ko doon def, nan nga doon dundee ak nit ñi. Te man ci jamono yooyu laa toll nii. Ba tax na lépp lu ma war a def rek, dama ciy seet sunu borom. Du ma ko def ndax suma bakken, du ma ko seet ndax dara. Te bu ma defee dara, du ma ci xaar retour aussi. Dama koy def rek te Yàlla tax. Donc li ma am, askan bi ñoo ko moom. Aussi ni ma mel aussi, dama ne man la ko Yàlla may. Par exemple, Yàlla daf ko jaarale ci man rek, munoon na nekk keneen koo xam ne Yàlla moom lay def loolu ba nga am tur boobu. Donc ma di ko sante sunu borom, di ko sante aussi sama ñaari waajur, di ko sante aussi suma waa kër ñi nga xam ne aussi falaay ajjuma bu ne falaay jullee, mooy Tiwaawan. Di leen ñaanal, di ñaanal sunu xalifa bi bu baax a baax aussi, Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam a kanam kanam bu baax.
Amiin yaa rabbi. Mais lan la ñu mën a wax ne loolu la Aziz Diass focalisé wu carrément, ne loolu mooy liggéeyam?
Parce que man transit laay def. Donc man port de autonome de Dakar laay liggéey. Donc peut-être mën naa liggéey deux wala trois fois ci semaine bi. Li ci des dama koy toog ci dëkk bi. Ma boole ko aussi ak sama liggéey boo xam ne aussi mooy sama entreprise, ma nekk PDG bi. Muy waa Kër Dabakh Business Service. Donc ma am huit points yoo xam ne ay points Orange Money la. Di jaay téléphone, di def ay Orange Money, ay wa affaire yooyu war yi. À l'époque war yi amoon na sax.
Service.
Voilà, multi service la. Donc loolu mu nekk loo xam ne aussi lu ma doon ñaan sunu borom la. Bon, point yi nag mu ngi ci dëkk bi. Am na benn bi nekk Diass. Am na ñaar yi nekk Tëngéej. Am na benn Thiès. Am na benn Tivaouane. Am na benn Xombol. Am na benn bi nekk Mbour. Am na benn bi nekk Joal. Donc yooyu ñu nekk affaire yoo xam ne aussi ay emploi yi, donc ku ci ne ñett lay am. Koo xam ne daf ciy liggéey, di yóbbu këram, di ma jox en même temps muy yóbbu këram. Li ma ciy am, Bu Yàlla dogalee, maanaam bu feet bu mel nii bu daan am, damay wut benn nag, ma ne donc nag bi na nekk saraxu entreprise bi. Mais sama direction Thiès la nekk. Boo demee Thiès, Grand Standing, sama siège social bi yëpp, siège bi nga xam ne mooy bureau bu mag bi, foofu la nekk. Direction bi par exemple. Donc am na ay employés, ñu ngi liggéey. Mais yooyu yëpp mënoo ko fesal ci dëkk bi wala ngay woo média yi di leen wax ne lii laay def wala lee laay def. Parce que ñun boo ñu xoolee nga xam ne ñun ay famille yu modeste lañu. Donc moo tax li ñu suñu papa bàyyee, ñun noonu la ñu war a continuer. Modestie. Parce que boo wàccee rek, Yàlla suñu borom daf lay yëkkati. Waaw, di sant suma mbokk ñi nga xam ne aussi ñoom laa dëkkal. Parce que bu ma dëkkee fii aussi, ñoom ñoo ma yaatal, moo tax man ma dëkk fii. Parce que bu leen neexoon ñu buna xatal ma. Mooy sama sœur yi ak sama mag frère yi et tout ça. Voilà.
Waaye laata gërëmaate bi di ñëw, dañuy wax ne comme niñ leen ko présenté rek, benn acteur de développement la, dafay demee si moyenam. Lim nañ fi yu baree bari yoo xamante ne moom créé na ko, mu nekk ay emploi, jël na ay nit ñu ngi koy liggéeyal, moom mu leen di fay xaalis. Kon nga xam ne dëgg-dëgg kooku mi ngi yëngatu si li nga xamante ne mooy développement dëkk bi. Mais laata loolu Aziz, xam nga nit ku jóg rek tamit di def te Yàlla tax, nit koo xamante ne bañkat la, ñafekat la, du tere nit yi dañuy wax ay baatu ginnaaw si yow. Loolu tey jii boo ko déggoon, lu mu lay def?
Non, xam nga nit munoo dem ñëpp nangul la ci àdduna. Façon wax bu ne dégg naa ko, mais loolu dama koy jël ma teg ko fële. Parce que man nit laa rek, doomu aadama laa, nekk ci àdduna, war a wax wala nga war a def, war a jëflante ak nit ñi. Donc bu fekkee ne da ngay daw wax, sa àdduna doo réussir ci àdduna. Donc suma papa daf ma daan wax ay baat yoo xam ne aussi baat yu am solo la. Dama daan wax ne del jékki wax ne sa papa dee na, nan ngay dundee ak nit ñi, ban conscience ngay dundee ak nit ñi. Donc loolu tax na ba à chaque fois rek damay demee sama ngor. Nit lu ma def ci àdduna wala lu ma wax rek, damay jàpp ne garaawul, daf ko wax rek ndax wax. Mais nit boo nekkee ak moom, dëkk ak moom, war nga mën a xam ban genre nit la.
Incha Allah Aziz Diass mi ngi ci sport bi, mi ngi ci développement bi, mi ngi ci leneen ak leneen. Dañ bëggoon laajte rek ci wàllu social bi.
Bon, social bi maa ngi ciy def, mais dafa am loo xam ne aussi du ma ko bëgg di def di ko fesal ci dëkk bi. Parce que li ma wax rek départ ci sama wax, mooy que ne damay def te Yàlla sunu borom tax. Boo xoolee ci suuf, di nga fa fekk ay nit ñu toog di xaar. Donc te ñooñu il fallait que nga dimbali leen, parce que mooy li ma la wax ne Yàlla bu la defee leader da nga koy nangu. Yàlla mooy def nit li mu doon. Boo doonee kilifa, nit ñi yaakaar ci yow, lépp loo mun a am da nga ko war a bokk ak ñoom. Waroo ko lekk yow rek wala nga lekk ko ak sa njaboot. Kon donc parce que nit mënalul boppam yépp, nit dañ lay bokk. Man tey mën naa man lii, suba sa morom mooy man lee. Parce que nit ki aussi loo yor ci àdduna, bu dee 2 milliards, am na loo xam ne man mi yorul milliard am naa ko te yow amuloo ko. Loolu mooy àdduna. Kon donc nañu rafetal lépp te dimbali, dolli, continuer aussi di dimbali nit ñi te Yàlla rek tax. Moo tax ma ne la sànq, man bu may dimbali nit du ma xaar retour, parce que du ma politicien. Du ma politicien. Am na ñoo xam ne sax deux fois dañuy naan non, waa ji dafa dof, nangam sangam, dugg na fii, génn na fii, day yàq xaalis, day nangam. Mais c'est pas comme ça. Parce que nit ki aussi boo koy dimbali, dimbali ko rek te Yàlla tax. Parce que loo joxe tey, bu subaa Yàlla daf la koy joxaat. Yàlla moo wax loolu ci.
Aziz, yaa ngi muñ de.
Non mais xam nga rek, fu mu ne nii moom xam naa ne émission bi dañ koy arrêté gum, parce que li ñëpp doon xaar ñëw na, mu ngi nii, madame egsi na ak cere ji.
Ak cere ji.
Kon donc xaaral ma defaru. Waaw, émission bi moom dama bëgg nga suspendre ko ba ñu pare nga soog a continuer. Gandoul TV.
Dëgg dëgg yéen moom lii Adi jasi ma bege kon ko ma waye leen jox leen li ngeen moom.
Te Aziz, gis nañ bu baax a baax ni nga kii affronté cere ji noonu. Ah, daa mel ni cere madame bi neex na de. Loo ci wax cere ji?
Ah, cere ji moo taxoon ma ne leen arrêté leen li ngeen di def yëpp, ndax xamoon naa ne cere ji bu ñëwee moom, man fu mu ne nii lekk naa de, lekk naa ba suur, mais xam naa ne balaa may tëdd moom naa ci dolli dara.
Ah, macha Allah, ndax cere ji neex na trop trop, macha Allah. Bu ñu gisee ni ngeen toggee nii, ah, ku nekk def sañseem bu baax a baax nii, ah, te dañuy wax ne maanaam bokk fu grand homme nekk, y a une grande dame derrière elle koo xamante ne mu ngi koy jàppale si lépp, di ko soutenir bu baax a baax. Est-ce que mën nga ñoo wax madame si ci yan kii lay taxaw daal, lan lay gën a jàppale ci affaire yi?
Bon, madame Ciss, dama koy ñaanal Yàlla sunu borom, parce que li may wax daal vraiment, xam nga wax naa la sànq, man bu ma melee nii grâce moom ci la bokk. Parce que xam nga jigéen aussi booy génn, boo taxawee ba nit di la xool rek, c'est parce que sa jabar moo tax. Donc yor na xale yi nu mu leen war a yoree. Nii ngeen fekkee ñu nekkee nii, nii la ñuy toppatoo. Mu ci lekk ba ak leneen ak leneen, lépp loo xam ne ci wàllu kër la daal, mu ngi ma koy toppatooyee carrément. Waaw, moom daal fees na place am daal.
Ah, macha Allah, madame Ciss, nuyu nañ la, ziar nañ la. Ah, ndax yow moom tubaarkàlla macha Allah, faaw nga bokk ci suñu émission bi. Ah, ndax li nga sañsee nice na, reer bi neex na, macha Allah. Te monsieur Ciss wax na ci yow ay qualité yu rafet. Lan nga wax ci émission bu ñu def ak kii tey?
Ah Binta, maa ngi lay sant. Di sant sama borom kër. Ah, émission bi de neex na trop.
Macha Allah. Ko ci dugg-dugg ak génn yi, ah, des fois moom mu tardé ñëw, guddee lool, wala mu ñëw sax ba pare ñu waat ko urgent boo xamante ne dafa war a génn. Loolu lu mu lay def? Est-ce que day impacter dara?
Ah, damay comprendre. Mais teewul may xaar. Waaye mayewuma sama jëkkër daal. Mais damay comprendre ne soxla moo ko tax a jóg te yitte moo ko tax a jóg. Mais taxul ba ma maye sama jëkkër de.
Waaw, macha Allah, noonu la. Mais tamit gis nañ ni genre yi yenn événement yi ngeen di dem, ah, par ci par là, xale jigéen ñi gis sa jëkkër intéressé wu ci moom, ah, mu fësal ko carrément. Loolu est-ce que di nga ci xaw a ñele ji noonu?
Ah waaw Binta, ndax ku bëgg a fiir. Sama jëkkër dama koo bëgg. Waaw. Ah, sama jëkkër mayewu ma ko de.
Waaw.
Des fois ma comprendre, mais mayewu ma ko nag. Ah, loolu moom dëgg la, mayewu ma ko.
Waaw, yëf yi noonu la, wax nga dëgg, ku bëgg moom dafay fiir. Yooyu kuus wala boo ko naroon bañ tey jii du la indil yenn jafe-jafe yi.
Kon man maay sonn rek Binta. Staff bi mu nekk nii, su ma ko ci jàppalewul, waruma tere muy def yenn affaires yi. Ndax su ma ko gungee ci la xelam di gën a dal. Loolu moo tax dama koy bàyyi. Mais teewul mayuma xale yi jigéen ñi fu ñu koy rapproché de.
Loolu moom wax nga dëgg bu baax a baax, macha Allah. Ah, ndax tase nañ ay programme yu bari, dañuy gis nga def lu baax, macha Allah, accompagner sa monsieur bu baax a baax. Waaye Ziz, loo wax ci madame Ciss lu mu wax noonu?
Bon, xam nga madame aussi dafa am loo xam ne aussi daf koy def te waxu leen ko. Journée bi mën na ma woo 90 000 fois par jour.
Mi ngi yàq der.
Foo nekk, foo nekk, foo nekk, looy def, nangam sangam. Damay dem ba moom daf may woo sax, damay jël téléphone bi def ko nii. Bu ma décroché rek dama koy teg ci tableau de bord bi. Ma ne ko: "Kiné, dimbali ma, damay liggéey, man dama nekk ci liggéey." "Non, dama laa nam." Ma ne ko: "Yow li ngay wax noonu yëpp wax nga ma ko léegi, même pas une heure de temps nga ñëwaat di ko wax."
Ah waaw, nee na dalaa bëgg nag.
Waaw.
Ku bëgg tamit am war a dox.
Su ma guddee, Su ma guddee day ñëw toog fii, fii lay toog. Bu ma ñëwee 6 heures du matin dama koy fekk mu toog. Chaque instant nag daf may naan: "Foo ne?" Ma ne ko: "Maa ngi ñëw, lii laay def, maa ngi ñëw." Moom ni ma ko expliqué noonu, noonu lay demee ci moom. Waaw, dinaa ñëw ba fekk boo yëpp nelaw. Deux fois daan naa ñëw presque une semaine ci kër gi, sama doom yi duñ ma gis.
Parce que dama daan yeewu 7 heures ma dem, guddi laay dugg ci kër gi ay 22 heures nangam. Dama dem ba mu ne ma: "Yow mbaa jàmm la? Yow nit ñi munoo noppalu yow, te ñoom ñu lay fekk sa kër fii nga di leen dimbali fii, mais yow yaay dem ci kër nit ñi ba pare di leen dimbali." Ma ne ko: "Non, loolu la Yàlla dogal. Yàlla moo ma def lii." Yàlla xam nga bu la defee leader, da nga koy nangu. Comprendre nga? Te mu la boolee ak aussi jabar joo xam ne aussi daf lay comprendre, ci ngay mën a vraiment di def yenn yi. Ngay am sañ-sañu aussi di dugg ci yenn yi. Bu fekkee ne aussi bu fekkoon ne mel na leneen, su may dem fenn sax du ma ànd ak moom. Parce que damay ragal a ànd ak moom. Parce que.
Nekku ne des fois dañu toog xalaat ne Aziz Diass bi dafa war a nekk lu dëggu, dem di yootu li gaay di yootu, ah, xëcc ci yenn ndombal tànk yi, mooy loolu wala.
Non, man soxlawuma ndombal tànk. Wax naa la ko fii, du ma politicien. Soxlawuma ndombal tànk, bugguma nit fal ma dara. Mais man ni may rythme bi may demee nii, moom laa soxla, parce que xam nga buñ la falee ndombal tànk da ngay am salaire. Te suñu sëriñ si Cheikh Ahmed Tidiane Sy daf ñu newoon, ñàkk wërsëg. Ñàkk wërsëg weesuwul yow nga xam li ngay am par weer. Parce que boo ko amee ci sa poche, dina jeex ci sa xel balaa nga egg sa kër, liñ lay fay par weer. Moo tax rythme bi may demee nii, bëgg naa ñu ñaanal ma Yàlla suñu borom ma continuer nii. Parce que amaana bu ma amee ndombol tànk rek, am na ñoo xam ne dinañ ma tënk. Su boobaa nit ñi dañuy naan dafa beewu. Comprendre nga? Te day fekk sa liggéey moo la jox loolu. Mais bu fekkee ne nii laa mel, jeetaay bu ma dem ma bokk, fu ma fekk gars yi toog ci grand place ma naan ataaya, toog damier buloot, loolu daal vraiment moo ma neex quoi. Waaw, bëgguma kenn fal ma dara du.
Maanaam daal yëngoo ci affaire politique et tout ça.
Non, je suis pas politicien, mais am na ki may jàppale ci politique bi. Mooy suma grand frère, maa ngi koy nuyu de passage. Mooy Djibi Ciss, président groupe Solution de Diass. Koo xam ne aussi mu ngi liggéey, di def alalam ci askan bi, parce que aussi bu ma xoolee, damay naan moom suma royuwaay la. Parce que comme li ma wax fii keroog rek, dama ne moom suma baay la. Mooy suma baay parce que sama papa bi mu génnee àdduna moom moo fi nekk. Donc def naa ko baay, moom mu def ma doom. Def ma frère aussi. Chaque fois lépp lu mu bëgg a def daf may naan maa ngi bëgg a def nangam ak sangam, noo ko xalaatee? Ma wax. Aussi man aussi su ma bëggee def dara aussi noonu lay demee. Maa ngi koy nuyu aussi. Di la wax ne daal vraiment. Bon, sama dernier kàddu mooy di ñaanal suma yaay bu baax a baax. Di ñaanal aussi sama tante yi bu baax a baax aussi. Yàlla bàyyi leen fi ba ci kanam a kanam, Yàlla may leen wér gu yaram. Di ñaanal suma papa bi nga xam ne heure bi daaw fekk ñu ngi koy jooy, Yàlla yërëm ko te xare ko aljana. Di ñaanal suma jabar ak sumay doom, parce que sama jabar vraiment comprendre na ma bu baax. Di ko ñaanal Yàlla may dolli ko sutura, Yàlla may ko jàmm ak salaam, lépp lu mu bëgg ci àddunam Yàlla may ko ko. Di ñaanal sumay doom ak ñi nga xam ne aussi ñoom laa dëkkal ci kër gi. Ku mel ni suma taaw daaw banja mooy suma taaw. Loolu la ko papa waxoon ne ko waa ji mooy sa baay, comme ni Jibi nekkee sama papa, man noonu laa nekkee papa. Di nuyu ñi nga xam ne, di gërëm ñi nga xam ne aussi ñun ak ñoom ñoo bokk diwaan, maanaam ci koñ bi, samay dëkkandoo, waa Fatnaar yi ak waa fii terrasse bi, ak ñëpp ñi nga xam ne daal ñu ngi ñuy seetaan aussi à travers Gandoul TV. Ak yéen aussi moo di leen sant, di leen gërëm, yéen waa Gandoul TV, parce que liggéey bi vraiment rafet na, rafet na vraiment, kontaan naa ci trop. Waaw, suñu tamxarit bi neex na, parce que ñëw ngeen donc ñu lekk ci cere ji et puis ba vraiment kenn ku ci ne daal sa xelam dal na. Man kontaan naa ci yéen, parce que nit aussi boo ñëwee ganasi ko, mu teg lekk nga lekk, da nga bokk ci moom. Man loolu la ma sama baay waxoon, daf ma ne woon nit boo demee ci këram, boo tegee lekk bu lekkul, boo demee këram bu tegee lekk bu lekk. Kon donc loolu nit ki la ñeme rek mooy def loolu. Kon donc di leen ci jaajëfal aussi, di jaajëfal suñu mbokk internet yi, di jaajëfal aussi sama mbokk séeréer saafeen yi, di jaajëfal ñëpp daal. Vraiment loolu mu nekkoon loo xam ne aussi lu ma ci kontaan la, lu ma ci rafetlu la aussi. Di ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla def fi jàmm, feebar bi jóge fi, Yàlla dolli ñu sutura aussi. Gandoul TV nekk ay télé yu bari.
Amiin waay.
Comme ni ma leen koy waxee.
Dëgg dëgg Leen